Di leen jox seen wàccuwaay yéen ñu ñuy teewlu saa su ne ci Dakar Buzz, di leen dalal jàmm rek ci Buzz de la semaine. Comme ni ñu koy defee chaque samedi, dañu koy dooree rek tey ak mbas mi ci suñu réew mi di Sénégal, nga xamante ne nii rek ñoo ngi ci ñaareelu vague bi. Li ni mel nag, jëwriñ bi ñu dënk wàllum wér-gu-yaram di Abdoulaye Diouf Sarr daal dina koy rek dëggal ni ki alxames ba muy janoo ko ñii di taskatu xabaar yi. Li ni mel tax rek ba ministre de l'Intérieur di rek Antoine Félix Diome daal di rek fësal ab communiqué di si xam ne rek ni fi mu ne nii ku nekk rek dafa war a di takk li nga xamante ne ni moo di masque yi obligatoirement, moo xam ci lieu public yi ba ci lieu privé yi. Bu loolu nag weesoo, jëwriñ bi nee na tamit rek tere nañu bépp ndaje, moo xam ci plage yi wa ila terrain de sport yi, espace public yi ba ci rek salle de spectacle yi. Képp nag ku jëfeewul rek li ni mel, dinañu la teg ay daan yu diis loolu. Bu ñu sukkandikoo rek ci jëwriñ bi nga xamante ne ni wax na sax rek gouverneur région yi bés yi ñu génn ngir rek ñu jël seen matukaay yëpp ngir respecté lu askan wi lii di takku ba masque yi. Ba tey rek ci coronavirus bi, waaye bi la yoon ci Assemblée nationale, tiitaange daal dina fay juddu gannaaw ba leen feebar bi gane jee. Député bi di Marie Louise Diouf ñàkk ci bakkanam. Beneen député di rek Mamadou Lamine Diallo testé nañu ko mu positif ci coronavirus bi, waaye weetu ca benn yoon, ndaxte rek am na ñeneen tamit ñi nga xamante ne ni amee nañu lii di coronavirus bi foofee ci Assemblée nationale. Am sax ñenn si ñoom ña nga xamante ne ni bokk nañu si ñu nekk sauvetage ca hôpital principal bu Dakar. Leneen, sous-préfet bu Kulor nekkee rek ci département bu Goudiry, ni mu demee gaaw na lool te yéeme. Moom moomee nag yendu Tambacounda altine bale ñu génn. Pape Ibrahima Ndiaye mu yor poste boobee depuis 6 fan ci weeru juin octobre 2018, ba mu ñibbee këram keroog altine ci ay booru 6 waxtu ci ngoon la piqué rek malaise ci salon wam ba mu daanu rek laata mu fay ñàkk bakkanam. Si noonu nag gouverneur région ba di rek Omar Mamadou Baldé, procureur ak gendarmerie daal dinañu fay dem. Ba ñu defee nag constat bi ba noppi la ñu yóbbu néew ba sous préfet boobee rek ca centre hospitalier régional ngir rek lu ñeel enquête bi. Avocat bi di maître El Hadj Diouf daal dinay rek profito si ba ñuy amal cérémonie de dédicace du livre bu docteur Babacar Seck bi ngir rek yëkkati ay kàddu jëmale ko ci kii di soxna Aïda Diallo, di soxnam dem si Yàlla Cheikh Béthio Thioune. Avocat boobee nag nee na rek mësula gis fa nga xamante ne ni jigéen dafay nekk xalifa. Si noonee mu ne sax Serigne Touba am na rek ay doom yu jigéen yu bëri yu mu bàyyi te rek ba mu làkkoo amul kenn si ñoom rek ku nekk xalifa. Gannaaw rek ba mu xamle ni moom maître El Hadj Diouf xamul rek li nga xamante ne ni ay affaire naa fekk la tey naan sax ab soxna ak rek lu mu baax baax mënula nekk rek lii di xalifa ci diine l'islam. Waarikat bi di Iran Ndao daal dinay rek tànn homme de l'année 2020 si suñu réew mi di Sénégal, maanaam rek ku gën a marqué atub 2020 bile. Iran nag tànnul kenn ku dul xalifa général des Mourides Serigne Mountakha Bassirou Mbacké. Ba loolu weesoo, Iran Ndao daal dinay xamle sax lu waral tànneefam boobee. La mu ci xamle moo di rek ba corona bi ne bëreet, ñëpp di tiit, nit ñi tëju ak mbendam, kii di Serigne Mountakha Mbacké rek moom moo doon julli juma benn waxtu rek du ko doon raw. Ba ñu xëy rek fekk si ko si dal di ubbi lii di juma yi, rax si dolli màggalub Touba ñëw, ñuy laam-laamee ba xam ndax dañ koy amal am déet. Mu màggal ne rek lu fi Serigne Touba bàyyi dina ko rek dal di dundal, ndax rek Serigne Touba du julli si géej gi. Moom moomee mu ne rek du julli ji juma ndax feebar ba nga xamante ne ni nee nañ mën nañ ko faa rek wàllante. Iran nag nee na li ni mel rek moo tax mu ne kii di Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, xalifa général des Mourides, mooy rek homme de l'année 2020. Ñu àddu jëmale ci leneen ba étudiant ya nekk ca université Cheikh Anta Diop bu Dakar di rek amal ab ñaxtu ngir rek di sàkku ngir ñu fay leen seeni ay bourse. Bés boobee nag ñoom ñu ñi ci étudiants yi dañoo nekkoon rek di làkk yenn CD albumu Mame Gor Diazaka. Mame Gor nag ci boppam daal dinay rek addu ci li ni mel. Moom nag dafa jël rek lépp daal di koy gàcc ci ndodd kii di Ousmane Sonko. Mame Gor nag nee na nu étudiants yi doxalee doon na la nga xamante ne ni jaaxal na ko lool, ndaxte moom am na doom bu nekk université te am na doom ba nga xamante ne ni déwén day dem université. Rax si dolli rek moom Mame Gor dafa dal di rek fonk lool ñii di étudiants yi, ndaxte rek tey réew mi bu waree dox, ñoom ñoo ñii di étudiants yi dañuy baaxate rek. Macky Sall mu jiite réew mi, Sénégal la jàngee, am fi rek diplôme am. Ba loolu nag weesoo, Mame Gor ne rek képp kuy gàllankoor sa wa ilaa rek di tardel étudiants yi, moom Mame Gor du si ànd ak.
Yow moomee ba tax rek mu ne seeni bourse dañu leen ko rek war a fay. Lu ñeel nag CDM ya ñu fa làkk, Mame Gor la mu ca xamle moo di rek xamul affaire grève ana lan la laale ak ay CDM, laata rek muy naan moom moomee am na fa nekk ci langue politique bi ba tax rek mu am si ay adversaire. Si noonee sax la ne rek ku si mel ni Ousmane Sonko dafa am rek ay ndaw ca université, te moom Mame Gor comprendre na ni rek ñooñee kër Ousmane Sonko la ñu jógee ko wuuta CDM yooyee bu mu wëy président ànd seeg moom dal di rek nekk di ko fay lakk. Waaye nag nee na li ni mel rek toll ko fenn, tey naan rek na Ousmane Sonko arrêté di jaxase ñii di Sénégalais yi. Youssou Ndour daal dinay jaaree rek ci service de communication wam di rek xamal opinion publique bi, rawatina rek candidat wu immigration yi, ne rek dafa am benn faux document bu ñu rek dippee Immigration Italie Afrique 2020 2021, def ko ci internet bi, ñu ci indiqué rek ay conditions tukki yeeg liggéey yi foofee ca réewum Italie. Ba tey rek ci communiqué boobee, Youssou Ndour di ci xamle rek ni amul benn mandat ak rek UEMOA, te rek signature bu ci nekk ci boobule document nekkul signature am moom Youssou Ndour. Laata muy dellu rek di leeral ni moom moomee rek di Youssou Ndour laalewul dara ci boobule document, te rek signature ya sa nekk ak cachet ya yëpp ay faux la, maanaam dara baaxu sa. Ba loolu weesoo nag lay woo askan wi ngir rek ñu dem ak seeni xel, bañ a rek joxe benn xaalis ngir frais de dossier ak rek récupération de formulaire de contrat. Laata muy naan nag dégagé na ci ay responsabilités am yëpp ci bu ci escroquerie amee. Ba tey rek ngeen di teewlu Buzz de la semaine. Gannaaw ba mu dérapé, moom animateur boobee di Pape Cheikh Diallo, ci ba muy àddu rek si mbirum racisme, ne neexul ba neexul, waaye rek dañoo niroog ay golo, rax si dolli bu Yàlla doon rek laajte lan nga bëgg a doon, moom moomee waxul sax blanc, waaye rek mooy raw Michael Jackson. Depuis nag ba mu yëkkatee kàddu yooyee ba tey rek réaction yaa ngi bàyyeekoo fu ne, ku nekk rek di ko si dal dal yu métti lool, ba si sax Thierno Bocoum mu ko si ñaax ne ko rek warula wax li ni mel, même bu dee sax day kaf, maanaam dafay foo képp. Li ni mel nag tax rek ba animateur bi di Pape Cheikh Diallo dal di xëy rek réagir, ne rek mi ngi dal di jéggalu askan wi yëpp ci kàddu yi mu yëkkati ba ñuy wax ci mbirum Demba Ba bi. Tey leeral rek ni lu mu si jublu woon du rek gaañ kenn, dafa fekk rek ne ay kaf ak ree rek la si jublu woon, comme rek nu mu ko tàmm di defee. Ba loolu weesoo nag, Pape Cheikh Diallo ne sax moom moomee noir la tey dasee fier lool, ba tax na rek du dévaloriser mukk ci àdduna race noire. Ba loolu weesoo la ne nag kafam bi dafa ëpp te xam na ko, waaye nag moom moomee rek doomu aadama képp la, te doomu aadama mooy juum, ba tax rek mu ngi siy jéggalu bu baax a baax. Faramareen bi di Wally Ballago Seck ak ay xaritam ñoo ngi woon rek bés yi ñu génn ca village d'enfants SOS. Si noonu nag doomu Thione Seck bi nga xamante ne ni la ko fa yóbbu woon du lenn rek lu dul yóbbul ndimbal xale ya nekk foofee, daal dina fay yëkkati sax ay kàddu ci acte ya nga xamante ne ni da koy faral di def. Moom nag nee na loolee muy def, maanaam mbirum social bu muy yëngu, lu naturel la ci moom, ndaxte rek waajuram bu jigéen day yëngu ci li ni mel. Laata Wally Seck di xamle sax ni boo demee ca hôpital Fann, wax leen rek jaaga mooma yebal, dañu lay rek taxawu ci anam bu mucc ayib, ndaxte rek nee na yenn saay waajuram bu jigéen boobee di jaaga dafay dem rek ci hôpitaux yi di sàng ay néew, fay rek ngir seen tomb inhumation ak li ni mel, te sax rek du leen a xam. Si noonu Wally ne nag hôpitaux yeeg prison yi xam nañu lu muy wax bu baax, ba tax na rek li nga xamante ne ni tey mu ngi koy def moom doomu jaaga du lu mu forcé benn yoon, mbir mu naturel la ci moom, mu xamle ko guléet. Ba tey rek ci lu ñeel people, waaye bi la yoon ak mbirum Mame Diarra Sylla mu bokkoon rek seen Petit Gallé. Moom nag photom yu mu fësalaat rek ci compte Instagram am, sol si deux pièces comme nu ngeen koy gisee noonu, doon na rek lu gën a jommal ñay critiquer saa su ne collinam. Ci noonu Mame Diarra Sylla ne rek am na kàddu ya mu yëkkati jëmale ko sax si ñoo ñee ña koy critiquer, nga xamante ne ni boole na ko photo ya mu fësal, di ci xamle rek ne partie bu gën a stressante te amusante ci sa dund mooy rek bu mbir yi tàmbalee ñëw si yow, ku nekk rek di wax ci say mbir. Si noonu jaare ne sax si waxtu woowee sax xamal rek ni rek yaa ngi ci yoon bu baax bi, ndax rek bu ko nekkul woon du am lenn la nga xamante ne ni ñu ngi koy wax ci yow. Ba tax rek mu ne kon na nga xamante ne ni ñoom ñoo koy critiquer saa su ne, nañu wëyandi rek di wax, mu xamal leen ko moom Mame Diarra Sylla ci ab bataaxal bu mu booleek photom yooyu mu fësal. Leneen, woykat bu taaru bi te am talent di Aïda Samb bëggul jamono ji rek Lu dul am borom kër. Moom nag ci boppam moo fësal li ni mel ci waxtaan ba mu sekkoon nag suñu naataango ya nekk ca journal boobee di rek Observateur. Même nag bu dee sax jël na yëpp rek daal di koy teg ci loxo Yàlla, moom moomee Aïda Samb ne rek désespéré wul benn yoon, ndax rek ba tey mi ngi am yaakaar am borom kër bu yàggul dara. Tey leeral rek ni yéexeewul si ñoom, si moom moomee di Aïda, góor ñi rek ñoom ñoo koy daw. Ba tey rek ci mbirum woykat boobee di Aïda Samb ak rek ba ñu ko dalalee ca Rendez-vous, di koy laajaat rek si mbirum kañ la fas yéene am borom kër. Moom nag Aïda Samb nee na rek fi mu ne nii bëggatu la sax tontooti ci laaj boobee, ndax rek jigéen bu nekk bëgg-bëggam mooy rek am borom kër benn bés. Si noonee Aïda Samb ne sax su fekkoon rek ne jigéen mooy ñaani, kon rek yaakaar na ni tey ji góor yëpp marié nañu, te tamit du ko fekk fii tey, maanaam rek kon heure bi du fekk mu nekk rek si rangu célibataire yi. Tontu ba Aïda Samb boobee nag ca émission Rendez-vous doon na rek luy firndeel ne bile laaj ñu koy faral rek di laajte naan ko ana kañ nga fas yéene am borom kër, doon na la nga xamante ne ni rek daf koy déranger. Ñu jël roplaan dugg ca réewum États-Unis, àddu rek ci mbirum Mouhamed Diallo, ñu gën koo xam ci turu ba Mo Gates, mi nga xamante ne nii rek jamono ji alalam kenn dootu ko laam laame. Milliardaire boobee nag tàmm di fësal am amam sax ci réseaux sociaux yi, daal dinay nettali rek li nga xamante ne ni moom mooy passé, maanaam daal li nga xamante ne nii rek mooy jaar-jaaram ca Chicago. Milliardaire boobee nag la mu xamle rek moo di ba mu njëkkee dem foofee ca réewum États-Unis, dañu ko jëloon rek muy liggéey comme homme de chambre, nekk rek di dem bés bu Yàlla sàkk ci hôtel yi di defar rek ay néeg. Ba loolu weesoo, moo génne nag lu waral sax mu xamle li ni mel bokk na si rek xamal ndaw yi ne rek tout est possible, maanaam daal boo nekkee ci àdduna lépp mën na cee am, bu ñu xeeb dara, lépp rek lu ñu yootu jot ko, la nga xamante ne nii rek yootu nga ko jotoo ko, nga xam ne sa wërsëg nekku ca, ñu dal di xooli leneen. Di message ba nga xamante ne ni moom moo géete daal di koy lancé ñi nga xamante ne nii ñoo di ndaw yi, rawatina rek ñuy jël lii di gaal yi. Xaritu jigéen ñi ak képp ku bëgg lu baax, di bijouterie Jam Jam 2 nga xamante ne nii ñu xam or dëgg ñoo fa nekk, daal dinañ leen di indilaat ay bagages yu bees tàkk, ay bijoux en or yu taaru lool, tarkal la, macha Allah. Comme ni ngeen koy gisee noonu, waa bijouterie Jam Jam 2 indil nañu leen rek ay nouveauté 21 carats Bahreïn, ay rek organisa ak tamit rek ay 21 carats indien so demi so. Yemul foofu de, bijouterie Jam Jam 2 indil nañu leen tamit ay nouveauté 18 carats extra, super extra, néonoro, pomi, kawro, biling biling, girodani ak rek Versace ak rek yeneen yu taaru lool. Ana ña doon coow arrivage bu mujj ba? Xanaa bu ngeen gisee rek lu ñu wàccee waat, da ngay jàpp sa gémmiñ cuuma. Bijouterie Jam Jam 2 daal, boo fa demee da ngay mujjee sax am embarras du choix, maanaam daal doo xam la ngay tànd, ndax rek lépp taaru. Waaye ndokk rek ba di nga fa fekk ay ndaw yu xam or dëgg ak rek la ñuy def, ba dinañ la rek taxawu ba nga am sa bëgg-bëgg. Daal di lay dalal nu ñuy dalalee buur ci salle d'attente ba nga xamante ne ni dañu ko climatiser, ndaxte foofee nag client bi moo fay buur, waxtaan ak yow ba nga am rek loo bëgg. Vigile yi daal di lay accompagner, ndax rek ñoom ñoo yor sa kaaraange ba keroog nga fay jógee. Yow mi bëgg nag ci yu baax yooyee, moo xam en gros wala détail, ma fàttali leen ni bijouterie Jam Jam 2 mi ngi rek ca marché Tilène, rue 19 angle Blaise Diagne. Mën nga leen woo tamit ci numéro yi ma lay bëgg a jox: 77 681 57 38 wa illa ci 77 924 45 20 wala ci 77 542 00 77. Boo leen woowee daal, lépp loo bëgg rek wa illa loo yitewoo di nga ko xam. Ñu nekk nag ci diaspora bi tamit, boo leen defee rek seen commande bijouterie Jam Jam 2, fàttewu leen benn yoon, da ngeen a mën a jot rek ci seen alal ci diir bu gàtt lool. Yow mi amagul tamit lu mot, fàttewuñ la benn yoon, mën ngaa dal di ñëw rek def sa commande, dal di rek joxe li nga am, ñu bindal la sa reçu ba heure rek boo motalee jël sa alal. Waa lii lu ko gën a neex ak bijouterie Jam Jam 2 daal, ku tàkkul or rek ci yow la des. Daw leen gaaw def seen commande, ndax rek ku yéex ñàkk ci bile arrivage bu bees bu taaru lool.
Leneen ñu géej koo gis lool, moom comédien bu mag bi di Kéba, ñu gën koo xam rek ci turu Mon Père Mbaye ci Sama Wujju Tubaab. Moom moomee nag dafa nekkoon rek di toggaatal Sénégalais yi ak ay fansam leneen, gannaaw ba mu xamlee sax ne dangi dina ñëwaat bu yàggul dara ak doole si Sama Wujju Tubaab, si xeetu sañse comme nu mu ko tàmm rek di defee, si xeetu wax lu baax ak rek rawatina wàllum éducation bu mu ne rek dinañ si insister bi la yoon, ba tax rek Sénégalais yi dinañu gën a rek kontaan ci moom moomee di Mon Père Mbaye. Bu weesoo sax loolee, Kéba moomee ñu naan ko Mon Père Mbaye ci Sama Wujju Tubaab, bu mu doon rek borom këru Anik ak Ngone Mbaye, ambassadeur de la paix la, gannaaw ba mu si amalee rek liggéey bu am solo. Noonu lay xuusee ci tàggat yaram, doore ko rek ak mbirum Pape Bouba Diop. Moom nag daal dinañu koy denc ni ki samedi 5 fan ci weeru décembre ci suba ci armeeru rek Dangu nekk foofee ca Rufisque. Ancien international sénégalais bi nag, mbooloo mu takku lool rek ñoo ko gunge woon ci këram gu mujj ga, doxee rek ca HLM ba si armeer ya, jaar rek si ay koñ yu bëri lool. Daanaka ñoom ñëpp rek lu weex tàll sax la ñu seloon. Émotion bi rëyoon lool gannaaw rek ba ñëpp génnee woon ngir saluer mémoire rek kii di Pape Bouba Diop. Ñii di nag génération 2002 bi nga xamante ne ni El Hadj Diouf moo ko jiite, autorité yi nga xamante ne ni bokk na si jëwriñ bu ñu dënk rek wàllum tàggat yaram ak rek Fédération sénégalaise de football, ñoom ñëpp rek demoon nañu keroog samedi 5 fan ci weeru décembre ca Rufisque, gunge ji Pape Bouba Diop si këram gu mujj. Ki nga xamante ne moo di Aliou Cissé ak équipe 2002 bi sax doon défilé ci ginnaaw rek corbillard Pape Bouba Diop bi, doonoon rek lu daw yaram loola. Mu doon nag mbir ma nga xamante ne ni askanu Sénégal duñu ko rek gaaw a fàtte, waaye nag ñu ngi koy ñaanal rek moom Pape Bouba Diop, foofee mu nekk gënal ko fa mu jógee. Ba tey rek ci mbirum Pape Bouba Diop mu ñuy jooy te noppeeguñu, gannaaw hommage national bu mu ko rendre, moom njiitu réew mi Macky Sall daal dinay rek dalal famille yu ndem si Yàlla Pape Bouba Diop bi di soxna samu fi bàyyi ak seen ñaari doom yi. Si noonee nag famille yam boobee sax dal di jaajëfal bu baax a baax njiitu réew mi Macky Sall ci hommage ba mu defal rek kii di Pape Bouba Diop, nga xam ne nee nañu rek du mës a jógee ci seen xel yi. Si noonee njiitu réew mi Macky Sall moom it rek ci côté daal dinay jël engagement wam nekk rek ci wetu famille yu Pape Bouba Diop bee saa su ne rek ngir di leen di soutenir. Gannaaw ba leen njiitu réew mi dalalee ba noppi, kii di rek Marie Aude Diop di soxnam dem si Yàlla Pape Bouba Diop daal dinay dikkaat si ba muy njëkk gisanteek Bouba ak rek instant yu métti yu mujj yi laata Bouba di génn àdduna. Moom nag nee na ba muy doog a gis Bouba ak léegi mot na rek 18 at, laata muy xam ne ni moom moomee Lens la juddoo, di fay liggéey comme esthéticienne. Ba loolu weesoo, Marie Aude Diop ne rek benn xaritam bu nekkoon capitaine ci équipe Lens, ñu naan ko Eric Sikota, moo tax mu xamante woon ak borom këram googi wàññeeku, nga xamante ne nii rek Lens la ñu gisante laata rek mu ñuy dem ci Coupe du monde 2002 bi. Moom it mu daal di koy topp ba mu demee Angleterre, Grèce ak rek bu doon ñëw vacances Sénégal. Marie Aude Diop sax nee na rek dafa tuub dugg ci diine l'islam, laata muy xam le ni nijaayu Pape Bouba Diop bu ñuy wax rek Papa As Diop moo ko laajoon ndax rek bëgg na tuub, mu ne ko waaw. Nee na si noonee la ci duggee, Bouba daal di koy rek jàngal yenn mbir yi ci diine gi. Marie Aude nee na sax turu jullitam mooy rek Fatou Bintou Diop. Lu ñeel nag feebar bi nga xamante ne ni moo yóbbu borom këram gi, la mu ci xamle rek moo di ba docteur bi njëkkee xam ne ni Pape Bouba Diop dafa feebar, daane rek garaawul, dañu koy faj, laata rek mu koy xamal ni amul traitement. Si noonee nag mu ne loolee mënta nekk, tax rek mu dem internet di si def ay saytu si li ni mel. Nay nag si waxtu boobee Pape Bouba Diop moom bëggul sax xam turu ba feebar bi. Si noonee mu ne sax ba mu defee ay saytu rek ci net bi ba noppi rek dafa toog di jooy. Borom këram googee wàññeeku di Pape Bouba Diop daal di koy ne rek: "Marie, bàyyil jooy yi, àdduna bànneex ak nakar kese ñoo si nekk." Mu ne nag kaddu yooyee nag Bouba yëkkati woon doonoon na sax lu ko jaaxal. Su ma noppee ci mbirum Pape Bouba Diop, damay addu jëmale ci mbirum Ferdinand Coly. Ba ñu ko dalalee nag ca 2STV ngir rendre hommage kii di Pape Bouba mu génn àdduna, fekk rek jëwriñ bu yor wàllum tàggat yaram nekk en ligne, la ko am di fay daal di interpeller rek directement ci contentieux juridique buy wutale kii di Ferdinand Coly ak rek Saliou Samb muy président stade bu Mbour, ci lu ñeel histoire escroquerie bu amoon ca atu ba 2012, nga xamante ne ni ancien international bi daf see ñàkk koppar gu takku loola. Ci noonu nag la Ferdinand Coly xam leen ni rek problème am boobee moom la soxal, laata muy naan rek laajul lenn, waaye nag dafa ñëw investir.
Si réewam ba tax rek mu ne lu xew xel mënu ko nangu. Waxu ko nag nee na ngir moom képp, ndaxte rek dafa nekk ci xeex bi nga xamante ne nii tey jii ay internationaux yu bëri ñoo ngi ci, waaye nag dañoo ñemewuta rek wax. Ba loolu weesoo, Ferdinand Coly ne rek tàllaluñu nag loxo te rek duñu mës a tàllal loxo ci réew mi, ndaxte kon su boobaa xamuñ rek ana nan la Sénégalais lambda bi rek di nar a def. Yile kaddu nag ba mu ko yëkkatee ba noppi, moom Ferdinand Coly daal dinay dellu rek di xamle ne dafa am problème, exposé na ko te rek mi ngi bàyyi lépp ci loxo yoon tey naan, waaye nag 7 at du 7 fan. Ci The End of the Storm, di ab film bi nga xamante ne nii rek day retracer histoire Liverpool, Klopp daal dinay rek expliquer ci li ni mel dund ba joueur musulman yi si rek vestiaire am bi, comme ku si mel ni Sadio Mané ak rek Salah mi nga xamante ne ni dañuy jàpp laata ñuy dem ci terrain bi. Si noonee Klopp daal di sax expliquer naka la ñu organiser woo rek ngir Mané ak Salah mën a amal correctement seeni ay rituel. Moom nag nee na mën naa ne rek am musulman yu jullite si équipe bi lu neex la. Si noonu mu ne laata rek ñuy def seeni échauffement ak rek bu ñu defee seen échauffement ba pare day rek jël temps, ba tax rek ñu décider defee rek mbir yi si beneen anam. Klopp nag nee na rek benn waxtu rek la ñu am bu ñu yegsee si stade bi laata rek ñuy door li nga xamante ne ni moo di match bi. Bu ko defee rek bu ñu delloo ci vestiaire bi, bu ñu defee rek échauffement ba noppi, day leen di rek accordel lu tollook 2 simili ngir rek ñu def loolee nga xamante ne ni dafa am solo lool si ñoom, di rek seen rituel yi. Ci match Paris Saint-Germain Istanbul bi lay addu ak geste bu ñëpp di rafetlu bu si Demba Ba def ba quatrième arbitre bi nag yëkkatee rek ay kaddu raciste jëmale ko ci entraîneur adjoint bi di rek Pierre Webo, ne rek nit ku ñuul ki ba mu koy woo la Demba Ba rek analyser mbir yi laata rek mu si réagir. Mu ne rek ana lan moo waral li ni mel. Ba loolu weesoo nag, Demba Ba daal di rek demander coéquipier yi yëpp ngir rek ñu dellu ci vestiaire bi. Nii le nag Demba Ba doxalee doon na rek la nga xamante ne ni ñu bëri daal dinañ si réagir rek di reprendre boobule vidéo, di ko si féliciter ak rek di ko si jaajëfal ci li ni mel. Du nag guleet moom moomee Demba Ba di def rek bile geste, ndaxte rek moom moomee saa su ne rek dafay xeex wàllum racisme. Ba tey rek ci match Paris Saint-Germain Istanbul bi nga xam ne ni remerciement yeeg félicitation yaa ngi bàyyi ko fu ne depuis talaata si ngoon, gannaaw rek ba ñu arrêté match bi si ba ñu joué genn wàllu xaaju waxtu, ndax rek jàppante bu amoon si diggante quatrième arbitre bi ak rek Achille Webo. Mu ñu ne rek arbitre bi daf ko rek dal di yëkkati ay kàddu raciste jëmale ko ci moom moomee, laata Demba Ba di fekki arbitre bi rek wax ko ay dëggam ci li ni mel. Ancien international ivoirien bi di Didier Drogba nag daal dinay bokk rek si ña nga xamante ne ni réagir nañu si loolee, di rek félicité waaye itam di jaajëfal ki nga xamante ne ni moo di Demba Ba ak Achille Webo. Ci Twitter nag la ancien attaquant Chelsea bi jëlaat rek ay terme attaquant sénégalais boobee di Demba Ba, di rek dénoncer anam bu ñuy woowee rek joueur yi nga xamante ne ni ay nit yu ñuul lañu, maanaam daal di xool rek ci seen couleur yaram ngir rek di leen di woo. Ba loolu weesoo nag la daal di rek remercier kii di Demba Ba ak rek Achille Webo si rek ni ñu corriger arbitre boobee, waaye itam si lu ñu quitté terrain bi ak rek yeneen 22 acteurs ya nga xamante ne ni ñoo nekkoon rek ci pelouse bi. Mbirum athlète bi di Ken Ndoye mu feebar tëral laa koy tëjee. Jëwriñ bu ñu dënk nag wàllum tàggat yaram di Matar Ba daal dina rek diggee alxames ca Fatick ne rek état dina assister ancienne athlète biile di rek Ken Ndoye mu feebar tëral def na ay at. Ba mu yëgee nag li ni mel, maanaam feebaram bi, njiitu réew mi Macky Sall daal dina rek joxe ndigal ngir ñu taxawu ko, gannaaw ba ko état jàppalee sax ak 10 million ci suñuy koppar. Waaye nag jëwriñ bu ñu dënk rek wàllum tàggat yaram di Matar Ba nee na rek li ni mel doonu luy firndeel ni dañuy dal di rek abandonné, ndaxte rek dinañ wëyandi di rek gunge suñu rek ancienne athlète bi di Ken Mbaye si moment yu métti yi mu nekk. Mu xamle ko moom Matar Ba. Mu ngoog, xibaar yi daal dinay buur, di leen di jaajëfal yéen ñuy doon teewlu partout dans le monde, di jaajëfal également Amadou Sy mu fare woon ci caméra gi. Jox leen a dig daje ba samedi prochain. Am leen week-endu jàmm ak salaam.
Xale.
Xaritu jigéen ñi ak képp ku bëgg lu baax di bijouterie Jam Jam 2, nga xamante ne ni ñu xam or dëgg ñoo fa nekk, daal dinañ leen di indilaat ay bagages yu bees tàkk, ay bijoux en or yu taaru lool, tarkal la, macha Allah. Comme ni ngeen koy gisee noonu, waa bijouterie Jam Jam 2 indil nañu leen rek ay nouveauté 21 carats Bahreïn, ay rek organisa ak tamit rek ay 21 carats indien so demi so. Yemul foofu de, bijouterie Jam Jam 2 indil nañu leen tamit ay nouveauté 18 carats extra, super extra, néonoro, pomi, kawro, biling biling, girodani ak rek Versace ak rek yeneen yu taaru lool. Ana ña doon coow arrivage bu mujj ba? Xanaa bu ngeen gisee rek lu ñu wàccee waat, da ngay jàpp sa gémmiñ cuuma. Bijouterie Jam Jam 2 daal, boo fa demee da ngay mujjee sax am embarras du choix, maanaam daal doo xam la ngay tànd, ndax rek lépp taaru. Waaye ndokk rek ba di nga fa fekk ay ndaw yu xam or dëgg ak rek la ñuy def, ba dinañ la rek taxawu ba nga am sa bëgg-bëgg. Daal di lay dalal nu ñuy dalalee buur ci salle d'attente ba nga xamante ne ni dañu ko climatiser, ndaxte foofee nag client bi moo fay buur, waxtaan ak yow ba nga am rek loo bëgg. Vigile yi daal di lay accompagner, ndax rek ñoom ñoo yor sa kaaraange ba keroog nga fay jógee. Yow mi bëgg nag si yu baax yooyee, moo xam en gros wala détail, ma fàttali leen ni bijouterie Jam Jam 2 mi ngi rek ca marché Tilène, rue 19 angle Blaise Diagne. Mën nga leen woo tamit ci numéro yi ma lay bëgg a jox: 77 681 57 38 wa illa ci 77 924 45 20 wala ci 77 542 00 77. Boo leen woowee daal, lépp loo bëgg rek wa illa loo yitewoo di nga ko xam. Ñu nekk nag ci diaspora bi tamit, boo leen defee rek seen commande bijouterie Jam Jam 2, fàttewu leen benn yoon, da ngeen a mën a jot rek ci seen alal ci diir bu gàtt lool. Yow mi amagul tamit lu mot, fàttewuñ la benn yoon, mën ngaa dal di ñëw rek def sa commande, dal di rek joxe li nga am, ñu bindal la sa reçu ba heure rek boo motalee jël sa alal. Waa lii lu ko gën a neex ak bijouterie Jam Jam 2 daal, ku tàkkul or rek ci yow la des. Daw leen gaaw def seen commande, ndax rek ku yéex ñàkk ci bile arrivage bu bees bu taaru lool.